Sénégalais yi te boobu ba tey amul dara lu changé. Tous les jours que Dieu fait, Yàlla dama won ne yaa ngi woon ci dëgg. Sonko, wax naa ne dafa napp waa Sénégal. Ki mu njëkk a napp mooy président Macky Sall, naa ci dellu si waat. Waaye moom Adji Sarr moo ko napp. Xamoon naa ni du fa taxaw. Xam pourquoi du taxaw jàkkaarloo ak Adji Sarr? Xam nga le tribunal des hommes am na, on le connaît très bien, mooy li fi xew léegi. Y a aussi le tribunal de Dieu. Mais xam nga tribunal man ban laa jàpp ne moo gën a garaaw te ñu ñëpp ay gor lañu, mooy celui de la conscience. Xam nga tey nee ne yow dina am yoo xam ne def nga ko, ñu bari duñu xam ne def nga wala defoo, mais yow sa subconscient moo dul may nga am ay paliers yoo jéggi. Yàgg naa wax man ne man procès bi Adji Sarr def viol am na wala viol amul, pour moi yooyu c'est secondaire. Man comme beaucoup de Sénégalais, ba ma déggee affaire Adji Sarr Sonko, dama ne dañoo juum.
Naka?
Dama ne c'est pas possible Sonko teg tànkam Sweet Beauté.
Sweet Beauté.
Moom ci boppam dégg naa ñu bëri di ko rappelé, am na sax ñuy génneel vaar yi lu mu njëkk a wax, demuma fa, xaw ma sax xale bi. Mais man ba mu toogee jàkkaarloog àddina ne dem naa fa, man personnellement sama intime conviction ci la pare, parce que j'ai toujours dit man te ba ma koy wax kenn waxu ko, léegi ñëpp ñu ngi koy wax. Musuma gëm man ay massage thérapeutique ak yooyu, musuma ko gëm, ndax damaa yàgg wax ne doo déglu tudd Sweet Beauté, tur bi Sweet Beauté nga naan xam nga bu c'est ñun Sénégal li may wax tout le temps nen ne nous sommes des croyants, dañoo gëm Yàlla, mais wóoluwuñu ko. Chaque jour ma wax ko, parce que xam nga wóolu bi mooy lan? Mooy nañu bàyyi ay affaire farfarloo, fii laa far ak kee laa far. Ku ne am nga droit far fu la neex. Man faruma kenn, sama bopp laa faral ak Sénégal ak dëgg. Mais dëgg mooy li neex Yàlla. Fii ay góor ak ñoo fi ne, maax yow dong ñoo fi jigéen. Man góor moo sañ a taxaw ne sama ndigg day metti, demoo hôpital, ku ne xam na luy hôpital, nga dem fu tudd Sweet Beauté ngay da ngay faj. Mais kan nga mën a gëmloo ci àddina ne da ngaa dem ne Sonko dafa dem Sweet Beauté pour faju ji? Kan moo ko mën a gëm? Benn. Deuxièmement, yow ngay kilifa fii, ñi fi toog ñëpp ay kilifa lañu. Ma nee na man ak yow nee na ay jigéen lañu, ñun xaw nañu xam tuuti. Man xam nga kenn du romb si mbedd fenn gis ma, ku ma gisul ci télé. Am na ñu bari ñoo xam ne xamul, fàtte woon nañ parce que gëj naa génn ci télé. Ni ma gëj a génn ci télé nag, noonu laa dëxëñee sama bopp. Doo ma romb fenn. Man du ma ànd ak n'importe qui. Te je le maintiens, du ma ànd ak n'importe qui, du ma dugg n'importe où. Te simple jigéen laa, tojuma fenn, kenn nekku sama ginnaaw. Mais yow ngay kilifa. Au début dañuy jaayoon ne ibaadu la, ku ne xam ne fii lu ñuy wax ibaadu. Ñetteel bi nga yor ñaari soxna. Li ma Moustapha Diakhaté du wax si kii si dëkkër góor gi, bu jàddee bu génne këram jàdd 2 mètres, am na foofu ay kiné. Man mii je vis avec un malade, mon mari est malade, dafa soxla kiné, mais tous les jours kiné day ñëw kër ga. Te ñun ay pauvre la ñu yor, ñun ay ñun ñoo dëkkër, ñoo bokk congrégation. Ay pauvre la ñu, ñun pauvre du ñu dara, pauvre la ñu. Te kiné moo ñëw tous les jours, kiné ngi sama kër tey rek ñëw na. Kon fii Sénégal la. Donc yow ngay dem foofu, nga dem foofu, li xew-xew mu toog di wax ay waxam. Man xamoon naa ni du jàkkaarloo xale bi, mais gis nga procès bi.
Mais est-ce que du lu xew ci procès bi, wax yu tegginewul yi fa Est-ce que du loolu la xalaat wala loolu la doon xaar?
Mais il fallait s'y attendre. Nee ne xam nga
moo tax parce que tamit quoi qu'on puisse dire kilifa la, quoi qu'on puisse dire.
Nee ne wax naa ne ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Wax dëgg Yàlla, fii Sonko gënu fee Xëy na peut-être seer la, nañ ma baal, noonu la. Bon, je suis un peu vulgaire nag, xaw ma na laa ko mën waxee lu gën a rafet, mais fii ay góor ñoo fi ne. Ñoom Laay Mbow ngi ne, moom laa gën a yëpp fi ñu fi nekk. Laay Mbow ngi nii, moo gën a doy waar ñëpp. Moom mii Laay Mbow mii moo gën a garaaw, gën a doy waar ñëpp. Fii góor ñi, bala ngaa takk jabar da ngay doxaan, bala ngaa takk wujj da ngay doxaan. Dañuy xëy suba nga dégg benn kilifa Laay Mbow takk na ñaare, nga ni waaw, ki kañ la ko doon doxaan, kañ la ko doon nangam, surprise ngay am. Mais yow góor kilifa fii, ñoom ñëpp ay ñoom ñi seetaan, ngeen baal ma, ñu fi nekk Laay Mbow rek laa yem, je prends Laay Mbow comme symbole. Mais góor ñi nekk fii ñëpp, kilifa yi, ministres yeeg ñooñu, mais chaque jour ñu def seen ay ruq, ay bagages yu ndaw, jël seen kii, génn fii, dem ay petit ruq yu ndaw ndawaan, sàcc sa bopp. Mais moom Sonko sàccul boppam, daa waaxu dem, demaat, demati, demati, demati. Mais qu'il assume ça. Donc foofu déjà dégg naa ñu ay procès moral, mais kan moo mën dindi moral ci lu ñun lu ñuy def? Ñun lu ñuy def, kan moo ci mën dindi moral? Nen ne procès bi, bala ma kaa fàtte, dafa am benn affaire boo xam ne dafa ma fi neex.
Oui, rapidement.
Waaw, dafa am lu ma si neex loo xam ne il faut ma souligner ko bala maa ñëwaat en profondeur ci man li ma xalaat ci Sonko. Ndeye Khady Ndiaye jigéen la. Xam nga man wax naa ne Adji Sarr, ba yëf yi xewee ba xew, man maa far ak Adji Sarr. Jigéen la, may jigéen. Wax naa tout le temps, ñun nous sommes le sexe du faible, mënuñu si dara.
Yàgg nga ko wax, oui. Ci Ndeye Khady.
Kenn jàppalewu ko. Man dama koy jàppale ndax jigéen la comme jigéen. Jigéen bu taxawee ne yow yaa ma def, man dama koy gëm. Ndeye Khady jigéen la. Dugguma ci ay yëfam ndax ku ne man gisuma ko ku sañ a rafetlu am jabar wala rakk wala nang mu créé ay affaire yu mel noonu. Waaye keroog dafa def lu rafet ci tribunal bi, wane courage. Xam nga ne man dama gëm courage, man waalo waalo laa, man duma ragal te dama gëm dignité, gëm courage. Ñeme. Ndeye Khady keroog lan la def? Dafa ñëw 16 avocats, te ñun ñu ngi wax sànq ci presse bi, mais ordre des avocats dafa am fii cas d'école. Ndeye Khady dafa ñëw ak état wam, mais d'abord man waxuma sax état bi, parce que nekk en état du maladie, tolluwaay la. Te moom li ma gën a neex mooy nekk fi di victimiser naan damaa biir rek, dama lii rek, dama nangam. Dañ ko forcé na ko toogal, mu taxaw dëggal boppam, ñëw. Lootu daw dans si ñëwaat. Sonko dafa daw, il a fui, ça c'est la vérité, dafa daw. Léegi kii xale bi Ndeye Khady Ndiaye mi ñëw taxaw, ñu tuuma ko tuuma yu rëyul fort yoon, mu ñëw taxaw jàkkaarloog àddina, défendre boppam, dëggal boppam. Ay avocat moom ñëw, avocat yi lâchement ñu daw solliciter renvoi, tribunal bi bañ. Man dama jàpp ne renvoi boobu ñu solliciter, c'était peut-être profitable à Sonko, mais Ndeye Khady moom, elle était prête à se défendre. Te foofu man dama jàpp ne avocat yi fayu leen, dama jàpp ne avocat yi xëy na fayu leen, dañ ko jëlal.
Dañoo waroon taxaw défendre
Avocat yi ñëpp man koo dem la abandonné ko ci tribunal bi commettre d'office aussi, mu refusé dem. Man dama jàpp ne, dégg naa juge bi di wax, di expliquer ci truc, mais dama jàpp ne ordre des avocats dañoo war a jóg ci li xew keroog.
Parce que il n'avait pas à abandonner
Non, il n'avait pas, parce que un client, mais fii kenn ku ne da nga am droit ñu défendre. Fii criminel dañ leen défendre.
Naturellement.
Pourquoi seen ñoom seen texte yi prévoir la commission d'office d'un avocat? Yow avocat ñu commettre la d'office, nga bañ dem gedd ba pare tey micro yi di wax. Xale femme bi toog, Ndeye Khady Ndiaye moom toog. Li Ousmane Sonko waroon a def, ñëpp di ko xaar. Ndax gis nga teggi tuuma du ragal, setal sa der la.
D'accord, mais dinañ ci ñëwaat parce que nit tamit nit rek nga, Aïssatou, quand même ñu jël yenn wax yi di ko teg sa kaw. On va y revenir parce que ce fond pensée également dinañ ko Dramé.
Waaw, bëgg naa si ñëwaat loolu nee na.
Oui.
Ñu bëri jàppoon ne que keroog lu ñu fa doon gis, c'était plutôt benn procès moral mais pas procès pour viol.
Oui, Néné, man de maa ngi ñaan suñu borom bi, ñëpp ñi nga xamante ni instant ni ñu ngi jàppale Adji Sarr fii ci réew mi, yal nañ am doom bi mel ni Adji Sarr. Kenn waxul amin de, kenn waxul amin. Donc li ma bëgg a wax mooy Ousmane Sonko, c'est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise. Il n'a rien à prouver.
Li nga xamante ni moom mooy courage am, muy bravoure am. Ce procès, depuis ab 2 ans, ces gens ont tenu le pays en haleine ci ay débats yi nga xamante ni ay débats yu niveau yu faible. Sénégal dafa war a dépasser fu ñu toll nii. Débat ñu war a am mooy débat économique, débat wu santé, li nga xamante moom la ñu war a def pour sortir ce pays dans le coma économique dans lequel il se trouve. Loolu moo amal nit ñi importance. Dañoo ne Sénégal, c'est un pays ba xamante ni c'est démocratique.
Mais est-ce que du loolu tamit yéen politique yi ci yéen la war a commencer?
Nee na lan mooy démocratie? La démocratie du ñun ñoo ko andi, tubaab yi ñoo ñu ko andi. La démocratie, elle est dérivée de deux mots grecs: démos qui signifie le peuple et kratos, le gouvernement. Loolu moo waral le président américain Abraham Lincoln daan na wax ni que la démocratie, c'est le gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple.